Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada qul falada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Xikam. Tey ñu war a ñëw ci qasida bu amati solo, comme ni ñu tàmmee di dajeek bind ak Mawlaay Cheikh Ibrahim. Tey bàyyi di ñu wax ñetti mbir yoo xam ni képp ku ko def dalay génne ci tariqa tijaani, mu nekk shurutu sixa. Tariqa tijaani dafa am lu ñuy wax shurutul kamal ak shurutu sixa. Shurutul kamal mooy yi nga xamante ni mooy charte yi matal nekk ak taalibe gi, waaye shurutu sixa mooy yi nga xam ne tijaaniyatu gi du wér lu dul ne boroom dafa dëppook ñett yooyu noonu. Bàyyi ne: thalathatun taqta'u man tamassaka bi dhayli xatmi al awliyaai man zaka man axada alwirda alayhi aw tarak nahja alimaami bacda ma fihi salak kadaka man zaara waliyan mutlaqa xayan wa maytan falimaamu atlaqa xadaari min gururi man yuzayinu jamcan wa tarkan bisa ma yulaqinu. Ñu dagg qasida bi ndax dafa gudd. Bàyyi na dafa ne thalathatun, ñett yi ni, taqta'u dina dagg, man tamassaka, taqta'u dina dog, man tamassaka ci ki nga xam ne jàpp na, bi dheyli xatmil awliyaa yi ci buum ak ki nga xam ne moo matal wilayatul muhammadiya, muy mawlaaya Cheikh Ahmed Tijaani radiallahu anhu, man zaka ki nga xamante ni ku sell la. Bàyyi na ñett yi képp ku ci def benn rek da ngay dog ci tariqa tijaani. Ñu ne ko yan la? Mu ne man axada al wirda alayhi, képp koo xam ne da nga jël beneen wird ci kaw wird tijaani, aw tarak wala nga bàyyi wird tijaani, mooy aw taraka wala mu bàyyi nahjal imaami, yoonu cheikhu tijaani, baada ma fihi salak, gannaaw ba mu ci sóoboo ba pare, kooku tamit day dog ci tariqa tijaani. Mu ne kadaanaka noonu man zaara, képp ku ziyaara waliyan, waliyu bu mu munti doon, waaye dafa ne mutlaqan, ci lu ñu boyal, xayyan moo xam mu ngi dund, aw mayitan wala dafa faatu, fal imaamu, njiit bi di cheikhu tijaani, atlaqa, lii la jàngale, lii la boyal. Léegi nag dafa am xikmatu yoo xam ne ñenn ñi comprendre lu waral ñu tere yenn yi ci tariqa tijaani, lu mel ni man axada al wirda alayhi aw tarak, koo xam ne dafa jàpp tariqa ci kaw tariqa tijaani. Dafa fekk ne yoon yi jëm ci Yàlla yépp bari nañ. Cheikh Ahmad Bamba moom dafa ne: li kulli wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida walan yaciida, sawaun intama ila aljaylaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi, id kulluhum qataan ala thawaabi. Mu ne tariqa yi bu mu ci munti doon yépp day jubal taalibe bi jëm ci péyu Yàlla bi, moo xam ci tariqa al qaadiri wala ci tariqa tijaani wala beneen bu dut ñaar yi ci tariqa ci yoonu qutbu yi. Mu ne ndax bu ci nekk yépp dafa tabaxu ci alquran ak sunna, waaye bu ci nekk tamit dañ ko jot ci ndigal ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tey jii bu ñu dogaloon ne am na dëkk sàngam boo jëm, waaye dëkk bi ñetti yoon moo ci jëm, boo nee da ngay teg sa tànk ci mbedd mi ak mbedd mi ak mbedd male pour mun a egg fi nga jëm, doo mës a dem. Waaye lii am mooy da ngay bàyyi mbedd yépp, jàpp benn mbedd mi rek, bu boobaa ngay egg. Waaye tamit ci mbedd yooyu noonu am na bu ci gën a gaaw, moom la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di wax ca Ruuxul Adab, mu ne: wa xayru shuyuuxi dahri bil itlaaqi imaamina tijaani dhul axlaaqi. Mu ne ki gën nag ci sëriñ yépp, ki gën ki yoonam tamit gën a gaaw ci yoon yépp mooy tariqa tijaani. Moo tax képp koo xam ne da nga booleeg wird bi beneen wird, bu boobaa da nga nekk di perdre sa temps, te loolu da lay génne ci tariqa tijaani.
Kenn du ko booleeg beneen tariqa. Naka noonu tamit képp ku ko bàyyi dara moom, loolu xaaratoo sax ñu naan la dog nga, ndax yow yaa ko bàyyi, te li nga bàyyi lu doy waar la, mooy astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illa allah. Lii mooy lislaam. Lii ku ko bàyyi safara nga jëm, yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi ci tegu nag mooy man zaara waliyan mutlaqa xayyan wa mayitan fal imaamu atlaqa. Ki nga xamante ni dafa dem ziyaara ji beneen waliyu bu dut tijaani, moo xam mu ngi dund, mu ngi dee. Lii nag fiiraange la bu am ci diggante waliyu Yàlla yi, dañuy fiirante seen biir. Boo jàngee xadis di nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus na génn, fekk Abubakar, fekk Umar ak yenn ci saxaaba yi ñu ngi yor benn ŋaro ci Tawraat. Tawraat téere Yonent Yàlla Muusa. Waaye raawi bi dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba bët yi xonk, mu ne wallahi Yonent Yàlla Muusa ak Isa bu ñu ñëwoon ci jamono bi, maa wasiahuma illa tibaayi. Yonent Yàlla Muusa ak Isa bu ñu ñëwoon ci jamono bi, duñu mun lu du topp sama ginnaaw. Yonent bi xaw na am fiiraange sax ci la fekk ay saxaabaam di liir Tawraat ak Injil ci ay téere yoo xam ne ci Yàlla la jóge. Loolu fiiraange la boo xam ne mu ngi am ci biir yenent Yàlla yi, mu ngi am tamit ci biir waliyu yi. Waaye ziyaara bii ni tamit mooy ziyaara istimdaad, ziyaara sàkku ndollal. Waaye bu dee ziyaara uxwatu fillah, ñaari jullit yuy ziyaarante, loolu lu Yàlla gërëm la. Ñëw na ci xadis Abu Hurayra moo ko nettali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax benn waaye dafa mus a jógee dëkk jëm ci beneen dëkk pour seeti mbokkam. Yàlla yondi benn malaaka, malaaka bi dab ko ne ko foo jëm? Mu ne ko dama jëm ci sama mbokk diw. Mu ne xanaa danga fa am yiw booy sàkku ji? Mu ne ko déedéet, dama kaa bëgg ngir Yàlla rek. Yàlla ne ko bëgg naa la dayoog ni nga ko bëggee. Beneen riwaaya boo xam ne daf ko ne sa dox bi teey na te aljanna tamit teey na ñeel la. Kon ziyaara boobu noonu du ziyaara uxwatu fillah, waaye ziyaaratul istimdaad, maanaam sàkku ndollal, sàkku tëbb ci taal ci sëriñ boobu noonu wala ci wali boobu noonu. Loolu mooy li nga xamante ni Imaamuna Tijaani loolu la tere. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.